Ngalani nag par contre, man gëm naa ni tey Ngalani, c'est un grand champion, mais war nga cee mun a génn parce que Ngalani, il est très puissant, puissance lay demee. Te combat boobu, wax dëgg Yàlla, gëm naa ni sa technicité ak sa lutte mun na la permettre nga génn ci Ngalani. Man loolu laa gëm. Xaw ma nag expert MMA yi dinaa leen woowaat.
Lépp lépp.
Waaw, mais nag man Buchecha moom ma jaaxal.
Buchecha, yow kooku loolu du problème.
Mais Ngalani moom am naa ci yaakaar bu baax a baax.
Uyu ma, uyu ma, uyu ma, man lu ma la mës a wax si àdduna, muy xam su combat, n'est-ce pas, muy si combat.
Waaw.
Boo ma interroger, lu ma lay wax?
Ah waaw, li mu mës a wax yëpp de def nga ko.
Voilà, kon jéena Buchecha moom ngay wax. Xaw ma nag, xanaa mu duma ale Ngalani ba mu daw, ba ale Ngalani daw sama abandonné, mu dóor ko ba mu abandonné, mu daw combat bi. Mais billahi wallahi taala, fii laa la koy waxee, kooku bis suñu combat bi bu mu ñëwee te dawul nag laa la wax, dawul. Parce que Bamba dama koy dóor ba mu abandonné, billahi du caaxaan.
Mais balaa Buchecha, Ngalani le 22 janvier la, c'est confirmé.
Bu soobee suñu borom, bu si Yàlla ànd ak jàmm ak salaam. C'est confirmé.
Ngalani nag, Ngalani munoo ko jaay doole. Ngalani yaram bi yëpp ay muscle la.
Non, mais loolu du dara, man yow.
Mais est-ce que aw ma fi photo Ngalani sax? Mais man, attends.